Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati nuyub lislaam bi jëmee ko ci képp kuy déglu kàddu gi, jotaayu alquran bi ci weeru koor wu màgg wi. Aaya 62 ci sooratu Yunus. Yàlla di wax ne: alaa, yeewu leen, xam leen, bu leen sikk sàkk. Dëgg-dëgg, inna awliyaa Allahi, naka wàlliyu Yàlla yi. Wàlliyu mooy aji méngoo, ku méngoog Yàlla ba Yàlla méngoo ko, ku Yàlla méngoo ay mbiram. Te ñaar rekk la ki Yàlla defal loolu ci coobareem, ci yërmandeem, ci inaayam, nga xam ne moom Yàllaa ko tànn ca tànnam ga. Mën naa am sax taklif dikkal gugut ko, nekkul mu kalaf, waaye Yàlla tànn na ko, rocc ko ci ay jaamam, defal ko ay jagle, yëkkati ko ci ay maqaam, ay may yoo xam ne jëfam yeggu fa. Coobare Yàlla rek la, ngëneelul Yàlla rek la, te Yàlla moo xam kan lay defal lool de. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha, mooy jagleel yërmandem jooju ku ko soob. Moo gën a xam, allahu a'lamu xaysu yajcalu risalata. Loolu mooy alwilayatul xaasa. Am na ci nit ñi bañ ñëwee ci àdduna, seen lépp sotti na, seen lépp jag na, seen jaaruwaay yépp jaaru ni Yàlla bindee doomu aadama ak sunnatullahi fil kawn, waaye seen lépp mat na ci yërmande Yàlla, ci mbaaxug Yàlla. Buñ leen xamee ak buñ leen xamul, ay wàlli yu mag lañ. Buñ leen nangulee ak buñ leen weddee, ay wàlli yu Yàlla yu mag. Amit beneen bunt bu Yàlla ubbil ay jaam, képp ku góorgóorlu rek ubbi dugg ci, maanaam bunt ba Yàlla ubbi na ko, ku góorgóorlu dugg ci buntab wilaaya. Loolu mooy alwilayatul amma. Jombul kenn ku dul ku ko jombale sa bopp, ndax mbir mi gëm Yàlla la ak ragal Yàlla. Ku la raw ci ñaar yi ëpp la ak wilaaya, ëpp la cër fa Yàlla. Ku la ko gën a sori, gën laa sori ak wilaaya de. Moo tax ku sàggan, sori ak gëm Yàlla, manqué ko, néewle ko, doye di ak gëm, woyof ak ngëm, bal ak sikk sàkk ak dengi dengi sax moo ne ci xolam, ak ragal Yàlla amul ci dara. Ku la gën a def lii gën laa sori Yàlla, gën laa jege seytaane, ba mën a dugg ca bunti safaan ya, mooy doon waliyu seytaan. Ni Yàlla amee ay waliyoom la seytaane amee ay waliyoom. Waliyu Yàlla yi nag moo xam ñi jaare ci alwilayatul xaasa wala ñi jaar ci alwilayatul amma, ñoom ñëpp la borom bi di bégal ci laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Am na ñooñ bët yi ñu xool wilaaya ak lim doon bokkul. Am na ci nit ñi kuy def ay kéemtaan yu yéeme rek ak noo ko defee, donte ku taq, ku weddi Yàlla, ku sori Yàlla, ku sàggan, dañuy jàpp ne kii wàllu yu la ngir li muy def, mi ngi def lu leen yéem, lu leen jommal, te mbir mi demeewul noonu de.
Am na kuñ nangulu dara ci wilaaya ngir deful ay kéemtaan, te mbir yi doxewul noonu. Lan mooy wilaaya? Yàlla moo ko xamleel boppam. Aaya bii ngay jàng bi ci topp moo lay leeral kan mooy wàlliyu. Alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim, déet ak ragal alayhim ci ñoom, wala hum te déet ñoom yaxzanuun ñuy jàq. Ñoom ëllëg yowmal qiyaamati tiitaa nga yàgg xat-xat yaag jafe-jafe ya lu mu tar-tar dara du leen ca laal, amuñ ca lenn lu ñuy jàq. Lañ bàyyi ginnaaw àdduna it amuñ luñ cay jàq. Laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna ba tey seeni rëcc-rëcci Yàlla da leen di jéggal lépp, topp leen dara, kon amuñ lu ñuy jàq. Waaye seen jëf yu baax it Yàlla dafa leen dencal lépp, amuñ lu ñuy jàq ci perte wala jëf ju sànku. Léegi ñan ñooy borom wàccuwaay yi nga xam ne yonentu melal na leen ca xadis ba ne Yàlla am na ay jaam, inna lillahi ibadan maa hum bi ambiyaa wala shuhada. Jaam yi doonuñ ay yonantu, doonuñ ñu dee ci toolu xare. Te li nubuwa di rëy rëy, li shahaada di rëy rëy, ñoom ambiyaaw yeeg shuhadaaw yëpp dañ leen di ñee bés penc. Lu tax ñu leen di ñee? Li makaanihim min Allah, yaxbituhumul ambiyaaw wa shuhadaaw yowma alqiyaamati li makaanihim min Allah, seen wàccuwaay fa Yàlla. Qaalu, saxaaba yi ne ko: yaa rasulallah, axbirna man hum, xabaar ñu ñooñu ñooy ñan ak lan lañ def, wa ma amaaluhum, fa laallana nuxibbuhum, ndax ñu bëgg leen. Te almaru bul fàtt ne maa man ahabba, aji bëgg june Yàlla yéegal ko ca wàccuwaayu kam bëgg mu ànd ak moom. Moo tax bëgg lu baax ak ku baax lu rëy la de. Qaal, yonent ne hum qawmun taxaabu fillah, aw nit lañ ñu bëggante woon ci Yàlla, ñu àndoon ngir Yàlla, xaritoo ngir Yàlla. Ala xayri arxamin baynahum, du ay mbokkoo, du askan moo leen takk, amul askan sax gu ne seen digg gu leen boole, du ay alal yu ñuy joxante. Teg ci ne fa wallahi inna wujuhahum la nuur, waxuma seeni xarkanam day leer, waaye seeni xarkanam day doon jëmmi leer. Ñoom dañuy leeralal ndax ñoom ñooy jëmmi leer. Wa innahum la ala manabira min nuur, te duñ nëbbukat, Yàlla daf leen teg ci kaw ay minbar, minbar yoo xam ne lépp leer la, ñu fes. Bu nit ñi di ragal duñ ragal, bu nit ñi di jàq duñ jàq. Lii la yontu wax daal di jàng aaya bi: ala inna awliyaa Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Waaw, léegi ñooñ ñooy ñan? Luy seen melo, luy seen mbir? Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne amanu, gëm nañ. Kon mbir mi la ca njëkk mooy imaan, di bunt bu jaam bi war a sonne jamono ju nekk, muy faxe garabu gëm yàllam di gën a màgg, di gën a naat, di gën a meññi, ngëm Yàlla di gën a fees ab xolam. Te lum fees ci xol rek feeñ ko ci ay cër, am ay njariñ, di keral, di meññal, ñeneen di ca jariñu. Wakaanoo, te nekkoon nañ, continué di nekk, duñ dañ, yattaquuna, di ragal Yàlla. Ñaareel ba mooy taqwa, ragal Yàlla. Moo tax Yàlla yónni yonantu ci yow, moo tax Yàlla wàcce alquran ji ci yow. Alquran ji coow li li muy bari bari, njàng mi lu muy rëy rëy, ngir nga ragal Yàlla. Yonantu beeg wàccuwaayam ak liggéeyam ci kaw suuf yépp ngir nga ragal Yàlla yow jullit. Ci la wootekat yi di woote, jàngalekat yi di ci jàngale, diglekat yi di ci digle, terekat yi di tere, ngir nga ragal Yàlla. Moo tax Yàlla dénk la julli, moo tax mu dénk la woor mi, moo tax mu azaka loola, moo tax mu xaj loola yépp ngir taqwa. Kon ñaari jéegu la nit ki daal bu tegee ndëggul tànkam teg bu dëggu ci imaan benn, tegaat ndëggul tànk teg bu dëggu ci taqwa ñaar, dugg ci daairatu awliyaa illah. Ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Daayira bi mag ñëpp a ngi ci biir, mooy daayiratul xalq. Defal aw rëdd wu yaatu, mbindeefi Yàlla yëpp ne ci biir, ku nangoo ku bañ, ñëpp di ay jaami Yàlla, ñëpp war a jaamu Yàlla seen borom. Waaye ci biir rëdd woowu beneen rëdd ci biiram am ñu ci nekk muy daayiratul islaam, ñi nangul Yàlla. Am ñoo xam ne nag ay mbindeef lañ waaye nanguluñ Yàlla, ña nga ci biti. Daayiratul islaam boobu beneen rëdd ci biiram bu gën a xat muy daayiratu salaax, ñi doon ay jullit tey góorgóorlu doon ñu baax nekk ci, am ñu doon jullit te dugguñ fa, yem ca daayiratul islaam. Salaax googu it ay daayira yu bare ci nekk, muy wilaaya ak ay maratibam, ku ne la cay ab cëram ak fa cay tolluwaayam. La fay yóbbu nit ki yëpp nag mi ngi noonu, al imaanu wa taqwa. Moo tax mu ne alladina amanu wa kaanu yattaquun, ñooñu la Yàlla wax ne lahum ñeel na leen al bushra, mbégte mu sax, seen xol day fees dell ak bég. Ñooñu doonte ñu ngi dund, yaa ngi jàkkaarloog ñoom, seen xol daa fees ak Yàlla. Loolu mooy texe gu rëy, loolu mooy dëgg-dëggi nguur, loolu mooy aljanay àdduna ji nga xam ne moom la jullit bi war a góorgóorlu dugg ci balaa dee di ñëw, mu jëm ca barzaq, war faa jógee dem ca aljana kër gu mujj ga. Bushra, mbégte moomu moo xam àddunaam ci zaahir mi ngi dund dund gu jag wala ci ay jafe-jafe lay dund, waaye bushra rek moo ne ci ab xolam. Kon lahumul bushra fil xayaati dunya, ci dund bu suufe bu jege jeex bi muy àddina, wa fil axirati ak ci dund bu mujj ba. Bushra, mbégte rek lañ fay jëlee, njàqare bés penc ci seen yoon nekkut ca. Loolu dogalub Yàlla bu sot la, bu dara dul dindi. Ñoom bu ñuy dem àllaaxira sax, àllaaxira bul fàtte ñaar la, dafa am bu ndaw te mooy bésub dee. Képp ku dee sa bés penc bu ndaw taxaw, malaaka yi dañuy wàcc di leen bégal, di leen wan ay xéewal yu rëy yu leen di xaar. Yàlla wax ca inna alladina qaalu rabbuna allahu, ñi nga xam ne wax nañ ne nun rabbuna allahu, mooy ñaam imaan, mooy laay bi wax rek, alladina amanu, nangu Yàlla mooy seen borom ci seen xol ak seen kàddu ci seen jëf, di dund ci tawxiid, su mastaqaamu, topp ñu sax ci ak njub ak ragal Yàlla. Ñooñu la wax ne tatanazzalu, day wàcc di wàcc di wàcc, alayhim al malaikatu, malaayka yi dañuy wàcc. Yéen malaaka, malaaka yërmande yi dañuy wàcc rek di wàcc ci ñoom. Tatanazzalu alayhim al malaikatu, malaaka yi di wàcc rek naan leen an e laa taqaafu, an laa taqaafu, bu leen ragal, wala taxzanu, bu leen jàq, wa abshiru, bég leen, bil jannati allati, aljana ja nga xam ne kuntum nekkoon ngeen, tuwaaduna, di dëxaleef leen ko. Moo tax nit ki buy dee rek bunti aljanaam ubbeeku. Laa tabdila, déet weccee, li kalimaatillaahi, ñeel baati Yàlla yi. Daalika, loolu, huwa moom, alfawzu, mooy texe ga, alazimu ga ji màgg, mooy texe ga nga xam ne texe mënu koo gën a rëy. Wala yaxzunka, bum la jàqaloo, xawluhum, seen wax, way wedd yi ak luñ mën a wax, wax lu mu ñaaw, lu mu rëy, luñ sos, luñ tuuma, bum la metti. Buñ ne la doo ab yonantu, bum la metti. Cër bu la Yàlla may, nit ña weddi la ko, wala yaxzunka xawluhum, loola bum la metti, bum la jàqaloo. Innal izzata, naka tedd nga yëpp, lillaahi, ñeel na Yàlla, jamian, tedd nga yëpp ñeel na Yàlla, moo koy jox ko ko soob. Innal izzata, naka kattan ak noteel, jamian, lépp, lillaahi, huwa moom Yàlla rek, assamiu, mooy aji dégg ja, alalimu, mooy aji xam ja. Alaa, dama ne, inna lillahi, naka ñeel na Yàlla, man képp koo xam ne fi samaawaati, mi ngi ci asamaan yi, wa man ak képp koo xam ne fil ardi, mi ngi ci suuf.
Mbooleem jaam yi ne ci asamaan ak yi ne ci suuf yëpp ay jaami Yàlla lañ, ay mbindeef Yàlla lañ de. Wama yattabiu du topp alladina ña nga xam ne yad'uuna ña ngay woo min dunillahi walis Yàlla, ñiy jaamu ku dul Yàlla toppuñ suraka way bokk, ñiñ topp bokkuñu ak Yàlla dara, doonuñu dara ci nguurug Yàlla gi, amuñu ci benn cër. In yattabi'uuna déet ñuy topp illa zanna lu dul njortu, seen njortu rek la ñuy wéyee, te njortu moomu amul solo de, dëgg la nit war a topp. Wa in hum te déet ñoom illa yaxrusuun lu dul dañuy nar, loola ñuy jaamu te du Yàlla, ak luñ ca mën a wax rek waxuñ dëgg, luñ ca mën a def jëfuñ dëgg. Yaxrusuuna mooy dañuy njort loo xam ne ay awhaam, ay waxmu la, ñu jàppee ko ay xaqaayiq, loolu nar la. Huwa alladi Yàlla mooy ki nga xam ne jaala lakum moo leen defal al-layla guddi gi li taskunu ngir ngeen dal dallu fii ci moom, wan nahaara mu defal leen bëccëg bi mubsiran muy aji gisal. Yàlla moo leen def, moo leen bind, programme dund gi, def guddeeg bëccëg, bëccëg wala guddi di waxtu dal ak noppalu, bëccëg di waxtu yëngu ak liggéey, ñuy xool di gis. Nit nag ci ay pexeem taal na ay làmp ba bu guddee mu bëccëgal ko, di gis lam doon gis ca bëccëg ba. Inna fi dalik naka nekk na ci loolu yépp la aayaatin ay kéemtaan li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yasmaun danañu dégg, ñu am nopp, am noppi xol di dégg ci seen noppi cër yi, waaye noppi xol ya di dégg di nangu dëgg. Nit day yaram ak roox, nopp di cër boo xam ne yarama ko moom, waaye lay dégg ci nopp cërub roox la. Bët di cër bu yaram moom, waaye la tax bët di gis nag loola cërub roox la. Moo tax am bët rek taxul a gis, waaye ñàkk bët teewul a gis. Am na ñu amuli bët di gis lu borom bët yi dul gis, am ñooñ seen bët yi ñu ngi ciy gis lu borom bëti neen yi dul gis. Naka noonu nopp yi, loolu ngay wax ci mboolem cër yi. Kon li qawmin yasmaun mooy ñi xàmmee di dégg dëgg di ko nangu muy dem ci seen xol. Yéefére na xaaloo wax nañ ittaqada jàpp na allahu Yàlla wala dan doom, bokk na ca seenu kéeféer ak wax yu bon yuñ jëmee ci borom bi. Nee nañ ittaqada allahu walada, askane nañ Yàlla njaboot doom. Subhaanahu maa ngi tudd ak sellam moom Yàlla, jombante naag di am doom de. Subhaanahu maa ngi koy soril lépp lu yellul ci moom, te way wedd yi way bokkaale yi askane ko ko muy lu ñaaw. Huwa moom alxani mooy aji doylu. Kii soxla doom kooku daa néew doole, daa xaajoo mbir yoo xam ne njaboot googu ñoo ko ca mën a taxawu. Yàlla nag doylu na walis lépp. Lahoo ñeel na ko maa fi samaawaati wa maa fil ardi, mboolem li ne ci asamaan ak suuf. Yéen ñi koy askane doom, in indakum déet di nekk fi yéen min sultaanin benn lay, loolu ngeen di wax amuleen ci benn dalil. In indakum déet nekk fi yéen min sultaanin benn lay bi haada ci lii. Ataquluna, waaw comme xam ngeen ne li ngeen di wax amuleen ci benn lay, amul dara lu koy firndeel, lu tax ngeen di wax alallaahi ci Yàlla maa loo xam ne laa taxlamuun du ngeen ko xam. Da ngeen di waxal Yàlla lu ngeen xamul, lu tax ngeen di def loolu? Loolu lu ñaaw la. Qul waxal ne leen inna alladina naka ñi nga xam ne yaftaruuna dañuy duur alallaahi ci Yàlla alkadiba nar, ñooñu laa yuflixuuna duñ texe de. Ñii duural Yàlla ba dee ca laa yuflixuuna duñ texe. Mataaun xéewal bu tuuti lañuy xéewlu fi duniyaa ci àdduna, summa topp ilaynaa jëm na ci ñun Yàlla marji'uhum seen delluwaay, te buñ dellu see luñ fi fekk si, summa topp nudiquhum danañ leen mosal al azaaba mbugal ma ashadida mu tarma, mbugal mu mett bi maa ci sababu la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yakfuruuna di ko weddi.
Kon aaya yaa ngi noonu di woote rek jëmee ci kennal Yàlla de, ak wéetal Yàlla, sellal Yàlla, sorel ko lépp lu yellul ci moom, bokk ca pas-pasu nasaraan yu yàqu yooyu di askane Yàlla doom, ak bépp pas-pas boo xam ne jëm na ci bokkaale, jullit bi war cee setal boppam. Li ci topp nag ay xissa la Yàlla di nettali yonent yi jiitoon ak seeni jaar-jaar ak seeni nit. Tàmbalee ca watlu jàngal alayhim ci ñoom, jàngalal saw xeet naba a nooxin, xabaaru yonent bu tudd Noox. Is keroog ba nga xamee ne qaala wax na li qawmihi ñeel aw nitam. Kon ndax Noox Yàlla da ko yónni woon ci àdduna yëpp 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 yëpp, wala ci aw nitam? Li qawmihi, ci aw nitam la ko Yàlla yónni de. Lu mu leen wax? Muy leen yaa qawmi, yéen samaw nit, in kaana ndem nekk na kabura di rëy aleykum ci yéen maqaami sama sax sax gi ma sax seen biir di leen jotli woote bi Yàlla, bu dee daa métti diis rëy fi yéen, wa tazkiir yi sama fàttali gi may fàttali guddeeg bëccëg suba ngoon, nam ko waxoon daawtu qawmi laylan wa nahaara, sama fàttali gi bi ayaatillaahi ci aaya Yàlla yi, bu fekkee daa diis métti rëy ci yéen, man day faaliwuma leen, ndax fa tawakkaltu maa ngi sukkandiku alallaahi ci Yàlla rek, fa alallaahi ci Yàlla képp tawakkaltu laa sukkandiku. Lu ngeen xam rek def leen, pexe mu ngeen man jéem leen, fa ajmiu dogu leen amrakum seen mbir, wa shurakaakum ànd leen ak seen way bokkaale, lu ngeen man ci man ngeen def, summa topp laa yakun du nekk amrukum seen mbir aleykum ci yéen xummatan di lu lëmu lu lënt, summa topp uqdu att leen ilaye jëm ci man, wala tundirun bu leen ma muñal, bu leen ma xaare dara, lu ngeen man def leen, lu ngeen may waajal ak tëkkoo nay tey def leen ko léegi. Noox nag yonent bu yàgg la, waaye bu yàgg ci kaw suuf la, ni ko Alxuraan waxee, sax na di woote 1000 at yu manqué 50 mu leen di woo ci Yàlla. Am ñu mu woo ñu weddi ba ñuy dee dénk seenu njaboot weddi, njaboot googa màgg nañ di weddi ba màggat dénk seen njaboot weddi dee, njaboot googa Noox di leen woo ñuy weddi, ñuy dénkante ak weddi rek, ñu dee ñeneen ñëw di weddi, bu ñu waree dee dénkaane ak weddi, ñooñu it dee ci weddi dénkaane ak weddi, mbir ma yàgg lool. Moo tax bokk ci ay kàddoom Noox ne leen yéen sama nit, in kaana kabura aleykum maqaami, sama sax gu yàgg gi ma sax ci seen biir, man ak seeni baay ak seeni maam ak seeni maamaat la woon ba tey, maa ngi fàttali rek di woote woote bi Yàlla. Loolu bu méttee ci yéen, fa ajmiu dogu leen amrakum wa ngeen woo shurakaakum way bokkaale seen, summa topp laayekun bu mu nekk amrakum seen mbir xummatan di lu lënt alayhim ci yéen, aleykum ci yéen. Li ngeen def jërul nëbbu, fësal leen ko, waaj leen, def leen lu ngeen xam, su maqudu topp ngeen xaate ilayya, lu ngeen bëgg a def ci man def leen, wala tunzirun bu leen ma muñal. Muy waxe ku jox bopp léppam Yàlla, waaye ku xam Yàlla, xam kàttanam te wóolu ko. Fa in tawallaytum dem dëddu ngeen nag, fa ma saaltukum man laajuma leen min ajrin, li may sonn di leen ci woo laajuma leen ci min ajrin benn fay, ndax ci Yàlla rek laa yaakaar fay de. In ajree déet sama fay illaa alallaahi ndare mu war Yàlla. Wa umirtu digaleef na ma an akuna ma nekk minal muslimina ci jullit ñi, man jullit laa ndax moom la ma sama borom sant, damaa jébbal sama lépp Yàlla. Moo tax diine ju mas na ci kaw suuf rek tàmbalee ci ab yonentam ak képp ku ko wuyu, ñooñu ñoo doon jullit ci seen jamono ba lislaam di ñëw. Yonentu ak ñi ko wuyu rek ñoom ñooy ay jullit, ñi ko weddi luñ mën a wax rek ay yéeféer lañ. Yahud yi dund ci xeetu yonent bi weddi ko, nasaraan yi dund ci xeetu yonent bi weddi ko, ñoom ñëpp ay yéeféer lañ ci yaay alquran, ci yaay hadis yu leer naññi. Yahud yi doon dund ci jamonoy Muusa, nasaraan yi doon dund ak Xiisa, ñooñu ay jullit lañu woon, ndax booba diine jooju la Yàlla gërëm.
Yàlla ne fa kaddabuhu, Noox wax na leen lii yëpp ak lu dul lii, waaye fa kaddabuhu, ñu weddi ko. Ba mbugalum Yàlla wàcc seen kaw, fa najjaynaahu, ñu musal Noox, wa man ak nga xam ne maahu ànd naag moom fil fulki ca gaal ga. Bañ dee nu mu leen Yàlla mbugalee, daf leen a labal cim ndox. Ndox mi lii ball génnee ci suuf, lii wàcc jógee ci kaw asamaan ak suuf jàppante labal nit ñëpp. Noox ak ña ko gëmoon ca gaal ga, mu ne wa ja'alnaahum, ñu def leen xalaa'ifa, ñuy way wuutu. Ñoom ñoo wuutu ñooña lab, jël seeni dëkkuwaay ak seen lépp. Wa agraqnaa, ñu labal alladina ña nga xam ne kazzabu weddi nañ bi ayatina, ña weddi Noox ak aaya ya ko Yàlla jox, Yàlla ne labal naa leen. Fandur, xoolal kayfa kaana, naka la nekkee xaaqibatul mundarina, mujjug ñañ waaroon te waaruwuñ, ñañu xupp nanguwuñoo tiit, nanguwuñoo wuyu lañ leen di woo, fan lañ mujj lab. Mu des nag ndax Noox ci jamonoom tuufaan mi daa matale woon àdduna yëpp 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 yëpp. Am na ñu ko wax ne booba nit ñi bareeguñ bari gi, ndax Noox ak Aadama seen diggante 10 xarnu la ñu daan jaamu di wéetal Yàlla. Gannaaw ko bokkaale commencé feeñ, weddi Yàlla ak mooy ko, Yàlla yebal Noox. Moo tax ñi doon dund ñëpp la woon, bañ ko weddee ñu néew ñu ko gëm rek ñoom ñoo mucc. Nga xam ne xaw tut àdduna tukki, ñoom ña muccoon ca gaal ga ñoo formé waat àdduna, ñoo jurante waat ba nit ñi toll ni ñu toll tey. Moo tax ñu ne Noox mooy abul bashar assaani, gannaaw Aadama abul bashar, moom mooy abul bashar assaani. Waaw, loolu bu dee noonu la, kon bu ñu waxati ne Muhammad moom képp la Yàlla yónni ci mbooleem nit, ndax saxal nga ne Noox it Yàlla defaloon na ko loolu, yónni woon na ko ci ñëpp, ña ko gëm bariwuñ, mu labal ña ko weddi te mooy ñëpp. Moo tax am na ci borom xam-xam yi ñu ne déet, Noox ni ko Alxuraan waxee rek ci xawmihi, ci aw nitam la ko Yàlla yónni. Ña ko weddi te bokk ci nitam ñoom la Yàlla labal. Waaye am na ay dëkk ak yeneen gox ci àdduna ci jamono jooju xamuñu Noox, risaal ak Noox jëmul ci ñoom, yëggul ci ñoom, seen yoon nekkul ca tuufaan ma, labal ga ak mbugal ma ñoom doonuñ ca dara. Ndax ñan la Yàlla labal? Alladina kaddabu bi ayatina. Noox id qaala li qawmihi, aw nitam, comme ni mu koy waxee ci yonent yëpp, aw nitam. Waaw, moom daal boo nangoo ne tuufaan mi daa matle woon àdduna ba mu des ñëwoon ca gaal ga rek, faaw nga nangu ne du Muhammad dong la Yàlla yónni ci ñëpp, Noox jiitu na ko ci loolu. Wala nga saxal ne yonent bi rek la Yàlla masa yónni ci mbooleem nit, bal dolli ca mbooleem jinne. Te wax na ko ca xadis kat, ab yoon dañ ko daan yónni ci aw nitam dong, man nag Yàlla yónni ma ci ñëpp, bokk ca ko Yàlla jagleel. Moo tax Noox ak tuufaan ma ak aw nitam képp la yitteel, ci ñoom rek la laal, ca ñoom la feeñee. Yeneen gox yi bokkuñ ci woon de. Summa baas naa, topp yónni nañ, min baadihi, gannaaw Noox, rusulan, ay yonentu yu bari yu màgg, ilaa qawmihim, jëm ci seeni nit, yonentu bu ne ak aw nitam. Fa jaa'uhum, ñu dikkal leen. Yàlla mësta yónni kenn ciw nit mu teggi dem faneen wala mu dem noppi, waaye yonentu yëpp jaa'uhum, dikkal nañ seeni nit, bil bayyinaati, ci ay lay yu leer naññ, ay firnde yu wane ne Yàlla leen yónni. Fama kaanoo, nekkuñ, li yuminoo, di gëm, bi maa ca la nga xam ne kazzabu, weddi woon nañ, bihi, ci moom, min qablu, ca bu njëkk. Ñi ëpp ci ñoom la seeni baay ak seeni maam weddi woon, ñoom it dañ koo weddi. Kazalika, ni ko noonu, natbaxu, la ñuy tëjee mool, xalaa xulubil mu'tadina, ci xol yi way jalgati yi, ba mbugalum Yàlla dikkal leen. Yàlla ne summa baas naa, topp yónni nañ, min baadihim, seen ginnaaw, Muusa wa Haaruna, Muusa ak Haarun. Muusa la Yàlla njëkk yónni, mu wax ak Yàlla ne ko sama mbokk mi Haaruna moo ma gën a set aw làmmiñ, yónni ko mu ànd ak man ndax mu dëgëral ma. Yàlla nangul ko. Moo tax mu ne ñu yónni Muusa ak Haaruna ilaa Firawna, jëm ca Firawna, wa malaihi, ak mbooloom ma. Mbooloo mam defoon ay xej ji sësal leen ci boppam, jàpp ne ñoom ñooy ñu tedd, ñooy ñi gën a foor. Loolu mooy mala. Yàlla ne ma yónni leen nag bi aayaat naa, jox leen sunuy aaya. Muusa Yàlla joxoon na ko juróom-ñeenti aaya, tudd ko ci suratul Araaf. Lan moo xew Firawna ak nit ña? Fastakbaroo, ñu rëy rëylu. Wa kaanu, nekkoon nañ, xawman, di aw nit yoo xam ne mujrimiina, ay kàccoor lañ, ñu yàgg def lu bon te tàmm lu bon la. Falamma jaahum, ba leen Muusa dikkalee, wala falamma jaahum, ba mu leen dikkalee, alxaqu, dëgg. Dëgg gi mooy Muusa ak Haaruna, mooy Tawraat ji leen Yàlla jox, mooy bayinaat yim jox Muusa ak Haaruna, min indina, lépp tukkee fi nun Yàlla. Qaaloo, ñu ne, inna haada la sixru mubin. Inna haada nag lii daal du dara lu dul la sixrun, njabar la, mubin gu bir. Qaala Muusa, Muusa ne leen, ataquluuna, ma ndax da ngeen di wax, lil xaq, ñeel dëgg gi dikkal leen bàyyi ko fi Yàlla, lamma jaakum, bi mu leen dikkalee, ngeen naan asixrun, ma ndax njabar la, haada lii. Wala yuflixu, du texe, asaaxiruuna, njabarkat ya, te am njabarkat du texe. Muusa ŋàññi leen, yedd leen, dëgg gi bàyyi ko fi Yàlla leer naññi, lottal leen, jaaxal leen, amuleen lu ngeen di wax lu dul lii njabar la. Ak ni njabar bonee moos ba njabarkat bi du am ak texe, mutlaqan texe da koy sori. Qaalu, ñu ne ko, yow Muusa, ajitanaa, ma ndax dikkal nga ñu, li talfitanaa, ngir nga gestu looñu, amma, walis la nga xam ne, wajadnaa, fekkoon nañ, alayhi, ci moom, abaana, sunuy baay. Yow ndax dangaa ñëw ngir bàyyi looñu li sunuy baay nekkoon? Te loolu lu jaadu la, bàyyee lañ nekkoon bu dee jubul, doom yi bu ñëwee dañ ko war a bàyyi dem ci lu jub. Bàyyee fuñ tolloon ci seen àdduna rek, doom ya bañ ñëwee weesu nañ ko. Solootuñ na bàyyee doon solo, lekkuñ la bàyyee doon lekk, dëkkuñ fa bàyyee dëkkoon, waruñ la bàyyee doon war, seen dund yëpp soppi nañ ko. Waaw, bu bàyyee doon jaamu xërëm nag ba yonent bi Yàlla ñëw, dañoo war a bàyyi xërëm ya topp yonent bi Yàlla. Bu bàyyee amul woon xam-xam ba xam-xam ñëw, jàng ngeen dañ ci réer, da ngeen a war a jëfee xam-xam, jëfee jëfi ku xam, moytu loo xam ne safaan loon. Mu des nag baay yu baax yu tegoon ci yoonu njub. Alxuraan nga ñul topp bàyyee mutlaqan de, am na ñum kañ tagg leen ci topp guñ topp seeni baay, ndax seeni baay dañoo nekkoon ci leer, nekk ci dëgg. Kon inna wajadna abaana ala ummatin, du jamono ju nekk lay bon bu dee bàyyi nekkuñu woon ci lu baax, waaye bu bàyyi nekkoon ci lu baax, alhamdulillahi rabbil alamin. Moo la jox wattabaatu millata abaayi, man maa ngi topp diine samay baay. Baay yooye di Ibrahima ak njabootam, ay baay yu baax lañu woon, ñu njaboot gi war a topp seen gannaaw lañ. Ñu ne waaw Moussa, yow da ngaa ñëw ngir gestu loo ñu, tourné ñu, ñu bàyyi la suñuy bàyyi nekkoon, ba noppi yaag sa mbokk mi Haaruna ngeen yilif ñu, watakuna nekk lakkumaa ñe leen yéen ñaar rek alkibriyaawu ak rëy fil ardi ci suuf. Nee nag mukk loolu duñ ko nangu, duñ ko gëm. Wa maa nahnu déet nun bi mu'miniina di way gëm lakum ñeel leen. Lii la nit ñi tontu. Wa qaala firawnu, firawnu ne ituuni, indil leen ma bi kulli saaxirin, bépp njabarkat boo xam ne alimin aja xam la. Firawna ne ak laaj xalaat mbooloo mu ne ko Moussa daal lii mu def yëpp njabar dong la. Ñu ne kon nañ dajale mboolem njabarkat yi ne ci biir nguur gi, ñu joxante rendez-vous ci bés bu ñu xam, ci barab bu ñu xam, ngir njabarkat Firawna yëpp dajee fa ak Moussa, ñu xool ku gën a aay ci njabar. Njabarkat yi ñëw ne Firawna, waaw ñun buñ la notalee Moussa loo ñuy fayee, ndax danañ am ak fay? Muy leen waaw waaw, danaa leen jegeel sama bopp, dootu leen ma sori. Ñu kontaan. Te loolu ak doyadi la, ndax Firawna jaaxle na, jommi na, li ko Moussa andil ëpp na ko. Yéen la yaakaar ngir ngeen dimbali ko, amul lu mu leen di fayee lu may dama leen di jegeel. Moom kay moo waroon daw jege leen, moo waroon na ngéejoo jege leen yéen. Waaye weddi Yàlla ak bokkaale mooy fatt xel, di fatt ab xol ba borom di dund ci doye di bu yëgeeg bu yëgul. Waxtu wa jot ak bés ba ñu dajee ca barab ba, ci gàttal ñu sànni seeni buuma ki seeni yet, muy soppeeku ay jaan yuy ndaw ak luy niru jaan di yëngu.
Muusa sànni yat wa, mu sànni seen lépp, mu yet mu soppeeku jaan ju rëy ñëw wan mboolem lañ sànni woon. Njabarkat ya làmp gëm Yàlla tàkk seen xol ca saasa, ñu seede dëggal Yàlla, dëggal Muusa, weddi Firawna. Firawna di leen tëkku, ñu ne ko yaa xam, defal lu la neex, yow fii dong ngay àtte, loo ñu mën a def, ñun gëm nañ Yàlla te fayu Yàlla la ñuy xaar. Kon wa qaala Firawnu ituuni bi kulli saaxirin alim. Falamma jaa, ba dikkee, assaxaratu, njabarkat ya, qaala lahum Muusa, Muusa ne leen alqoo, sànni leen, maa la nga xam ne antum yéen mulquuna way sànni ngeen ko. Ñoom ñoo njëkkoon a laaj Muusa, yaay njëkk sànni wala nun? Muusa ne leen sànni leen, yéen yéen a ma woo ci ak njabar, sànni leen li ngeen yor ma xool. Falamma alqaw, bañ sànnee njabar bati nit ya, nit ña tiit, ñu feeñal njabar gu rëy rëy, ndax ay buum, ay fas, ay yat lañ yoroon sànni, mu mel ni ay jaan di yëngu. Qaala Muusa, wala maa alqaw, bañ sànnee, qaala Muusa, Muusa ne leen cam, maa lii nga xam ne jitum bihi, indi ngeen ko, asixru mooy njabar. Waaw kay nag, njabara ngi, yéen yéen a indi ak njabar, man li ma yor du njabar de, mbirum Yàlla la. Moo tax inna Allaha, naka Yàlla, sa yubtiluhu, dana yàq seen njabar gi, tey rek ngeen gàccoo. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yuslihu, du yéwénal, amalal mufsidina, jëfi way yàq yi. Wa yuxiqu, dana mu dëggal, allahu Yàlla, alxaq, Yàlla dana dëggal dëgg, yëkkati ko, bi kalimaatihi, ci ay baatam, walaw kariha, doonte sib na loolu, almujrimuna, kàccoor yi. Moussa nag aw nitam ña Firawna doon noggatu def leen ay jaam, ñenn ci ñoom gëm nañ ko, njabarkati Firawna yi gëm nañ ko ak ay benn benn ca nguur ga, ba ca soxna su nekkoon ca pale ba bokk ci waa kër Firawna, ak benn waay bu woon ca pale ba doon liggéeyal Firawna, gëmoon di nëbbu ak ngëmam, bañ na dañuy rey Moussa, mënatu ko muñ, mu wax ngëmam feeñ, ndax ku wax feeñ. Nee ndax da ngeen a bëgg a rey koo xam ne deful leen dara lu dul ne leen Yàlla mooy sama borom rek, indil leen layu leer naññ. Bu dee li muy wax dëgg la, lim leen tëkkoo dana leen dal. Wax a wax bañ xam ne kii ndeke gëm na Moussa bu yàgg, gëmul Firawna mii di Yàlla Yàlla lu tadu dara. Ndax Yàlla ne fama amana, gëmut, li Moussa, ñeel Moussa, illa dhurriyatun, dara ak njaboot, ay doom ki sët yoo xam ne min qawmihi, bokk nañ ci aw nitam. Te gëm ga yëpp nag ala xawfin, ànd ak ragal, min Firawna wa malaihim, ak seen mbooloo ma, ña nga ragal tiit lool ci Firawna ak soldaaram yaag ñamuy diisool, ñu di ko jay, di ko xirtal ci lu bon. Ñoom lañ doon ragal an yaftinahum, mu fitnaal leen, fitnaal leen ba jëlee leen ci seen diine ji di dëgg. Yàlla ne way na Firawna, naka Firawna kat la aalin, ko kawe la woon, fil ardi, ci suuf, buur bu rëy la woon. Way noo naka moom it la minal musrifin, bokkoon na ci way ëppal yi, ku ëppaloon la ca nam doon dundee, ca nam doon Yàlla Yàlla loo, waaye ca nam doon tooñee ak di noggutu ay nit de, ba yeggoon ci ku juddu di góor nañ ko rey, ndax wax nañ ko ne ki ko war a folli mooy judd ren. Loolu mbew gu jéggi dayo la. Wa qaala Muusa, Muusa ne yaa qawmi, yéen samaw nit, in kuntum, bu ngeen nekkee, amantum, di gëm, billahi, ci Yàlla, fa alayhi, ci moom dong, tawakkalu, na ngeen sukkandiku. Bu dee gëm ngeen Yàlla gëm gu dëggu, doyloo leen, wéeru leen ci Yàlla. In kuntum, bu ngeen nekkee, muslimiina, di way ay jullit, di ñu jébbal seen bopp Yàlla. Fa qaaloo, ñu ne ko waaw Muusa, nun day gëm nañ, alallahi, ci Yàlla rek, tawakkal naa lañ sukkandiku. Ñu ne ko li ñu digal lay def, tawakkal naa, sukkandiku nañ, alallahi, ci Yàlla rek. Daal di ñaan ne rabbana, yow sun borom, laa tajal naa, Yàlla bul ñu def, fitnatan, ñuy fitna, lil qawmi, ñeel nit, az-zaalimiin, ña di way tooñ. Bul xirtal tooñkat yi ci suñu kaw, ñu di ñu mbugal, di ñu fitnaal. Wa najjinaa, musal ñu, Yàlla musal ñu, bi raxmatika, ci sa yërmande, minal qawmi, ci nit ñi, alkaafirin, ñi di way weddi.
Wa awxaynaa, Yàlla ne waxyu nañ ilaa Muusa wa aqihi, Muusa ak mbokkam mi Haaruna. Yàlla jox leen ndigal ne leen an ee tabawwa a wàcce leen yéen ñaar li qawmikuma ñeel seen nit yéen ñaar bi Misra ca Misra buyutan ay néeg. Wutal leen seen nit ñi ay néeg ci Misra yoo xam ne dañ fay julli di fa jaamu Yàlla. Moo tax mu ne wajaalu def leen. Waaw, bu ngeen wàccee ba ñëpp wàcc nag, ndigal li ci yéen ñëpp lay ànd ñëw, Muusa ak Haaruna ak nit ñi. Moo tax waaw jamaa gi ñëw, wajaalu def leen buyutakum seen néeg yi muy xibla, mu doon julliwaay. Bu ngeen ragalee di fa jullee. Ibnu Abbas nee na dañu doon ragal Firawna ak ay gaayam, moo tax ñu digal leen ñu jullee ca seen biir néeg ya. Yàlla ne wa aqimu taxawal leen asalaata julli, yonentu Yàlla yëpp ko daan def ak seeni nit. Wa aqimu salaa, taxawal leen julli. Ba noppi ne Moussa, comme nag yow yaay kilifa gi, ndigal a ngi ñëw loo xam ne du yaag Haaruna du ñoom, waaye yow képp lañ ko digal, mooy wa bashir bégalal al muminuuna way gëm yi, al muminina way gëm yi ñu la topp. Aaya bi ñett ndigal a ngi fi. Benn bi wax ak Moussa ak Haaruna an tabawwaa li qawmikuma bi Misra buyutan. Beneen bi wax ak Moussa ak Haaruna ak ñi leen topp ñëpp, wa ja'alu buyutakum xibla ak wa aqimu salaa. Ñaar yooyu ci ñëpp la jëm. Beneen bi mooy bi jëm ci Moussa képp, wa bashir bégalal al muminina way gëm yi. Xikma yu rëy nekk ci loolu, lu ne rek ak palaasam. Wa qaala Moussa, Moussa wax na. Waaw, mbooloo mi bu ñu amee kilifa it dafa am loo xam ne kilifa ga la war, moo tax ndigal li ci Moussa rek la jëm. Am loo xam ne ñoom ñëpp ci war a ànd, ndigal li jëm ci ñoom ñëpp. Am loo xam ne kilifa gi ñu koy jàppale, ña ca des bokkuñ ca, moo tax ndigal li wàcc ci Moussa ak Haruna. Leer na. Wa qaala Moussa, Moussa ne rabbana yow sun boroom, innaka naka yow li nga wax dégg naa ko, ni nga ko waxee laa koy defee, lépp la ñuy def ndax yaa ko digle. Waaye nag aatayta dikkee nga Firawna wa malaahu ak mbooloom ma zinatan taar wa amwaalan ak alal fil xayaati dunya ci dund bu suufe bii di àdduna. Yàlla suñ noon ba kàccoor bu mag bale aji wedd jële di Firawna, yaa ko jox nguur gu rëy muy feeñal taar yu jéggi dayo, di ca yëkkatee boppam ak di ca wàccee nit ña man leen a gën a yilif. Yaa leen jox alal yu bari. Rabbana yow sunu borom, li yudillu ngir ñu réeral nit ñi an sabilika walis saw yoon. Laa mook xàq ba la, maanaam seen alal jeeg taar beeg nguur gi fa muy mujjeg ñoom yëpp mooy dañ koy réeralee nit ñi. Kon rabbana yow sunu borom, itmis maasaleel ak suuf, faral ala amwaalim seen alal ya, faagaagalal xalagal seen alal ya, wasdu takkal ba mu dëgër xalaa xulubim seen xol ya, ndax ñii ma gis falaa yuminu duñ gëm xataa yarawu lu dul dañoo gis al azab al alima, mbugal mu métti rek moo leen di tax a gëm de, te foofa gëm du fa am njariñ, mos mbugal mi rek. Ñoom daal bañ bewee wane seenu fetteerlu ak réer gu tar, Muusa ñaan Yàlla mu xalak leen, xalak seeni alal, yàqate seenu nguur. Bam ñaanee ba noppi, xaal Yàlla ne ko xat ujibat wuyoof na da'watukuma seen ñaan yéen ñaar Muusa yow Haaruna, li ngeen doon ñaan yépp nangul naa leen. Léegi fastaqima sax leen ci njub gi di woote jëmee ci Yàlla, wala tattabi'aanni bu leen topp sabila alladina yoonu ñi nga xam ne laa ya'lamuuna duñu xam, bu leen topp yoonu way réer yi. Wax nañ ne Muusa gannaaw ñaan gi toog na 40 at Yàlla door a labal Firawna. Ñaan na ba Yàlla wuyu ko, waaye 40 at la ñaan gi door a ñëw. Nga war cee jàng yow jullit, li ngay ñaan Yàlla bul jàpp ne daa nanguwul, continuer di ñaan rek sax ci loolu mooy sa ndigal. Yàlla wuyu na la, waaye di xaar waxtu wu rafet nam gënee ci yow mu door a sottal la nga doon ñaan, wala soppel na la ko waneen yow wula ëppal njariñ. Ndax lii bu ñëwoon doon musiba ca kaw baraana bu doomu aadama ñaanee loo xam ne di sonn di ñaan loo xam ne bés bu ko amee rek la cay topp yàqute gu rëy lay doon ci moom, jafe-jafe lay doon. Denc ga denc Yàlla denc ñaan nga, loolu mooy yërmande ci moom, mooy ak dëgg-dëgg nangu fa moom. Moo tax ñaan gi moom saa boo respecté charte yi, góorgóorlu te def ko nam waree, amal xel mu dal, njort lu rafet ci ne Yàlla nangu na ko de, doonte gisoo. Nga xam ne nag Muusa nii mu ñaanalee Firawna ak nit ña musiba mi du ngir boppam, waaye dafa meral Yàlla, meral diine Yàlla ji, ndax ñoom Yàlla da leen won kéemtaan ya ñu fetteerlu. Loolu mooy tax yonentu di ñaan aw nitam musiba. Noonu la ko Noox defee woon, Noox mi ñu jógee léegi. Yàlla xabaaruñ ci aaya yi ci topp Firawna lu xew gannaaw gi, gannaaw ñaan gi, gannaaw weddeem ak fetteerloom gi. Yàlla ne wa jaawas naa ñu jéggil bi bani Israila al baxra géej ga. Ñuy jox ndigal Muusa mu war a gàddaay yóbbaale nit ña ko gëm. Bañ demee ba ca géej ga Suwis, Firawna ngi leen di dab, jege leen, ñu tiit, nit ña jaaxle. Buñ mënoon a duma Muusa duma ko, ne ko yaa ñu yóbbee lii yépp, inna la mudrakun, ñun dañ ñuy jot ndax mënatuñoo jàll. Yàlla jox ndigal Muusa ca yetam wa, mu dóor ci géej gi rek mu xar, ñu am yoon wu yaatu wu yomba dox nooy, ñu dox jàll dem. Firawna yegg si jàpp ne moom it war naa mën a jaar fi gaañi jaar, dem ba ci digg ba Yàlla jox ndigal géej ga mu dellu mel na meloon, ci la lab dee. Foofu la ko Yàlla xalagee. Moo tax mu ne wa jaawas naa jéggil nañ bi bani Israila al baxra géej ga, fa atbaahum topp leen Firawnu wa junuuduhu ak ay soldaaram. Lu tax ñu topp leen? Baxyan ngir bew. Ñii ngay dàq defuñ la dara, baxyan ngir bew rek, wa adwan ak ngir jalgati ak noono. Xatta ida adrakahu ba dab ko alxaraqu lab ga, ba lab ñëwal ko mu wóor ko ne mënta rëcc. Xaala Firawna ne amantu léegi gëm naa annahu naka luy mbir tey mbir mooy laa ilaha déet benn Yàlla illa alladi lu dul Yàlla ja nga xam ne amanat bihi gëmoon na ko banu israila, wa ana man léegi minal muslimina maa ngi bokk ci way jullit yi, maa ngi bokk ci way jébal Yàlla seen bopp. Foofu nag buntab tuub tëju na. Buntab tuub dana tëju saabu nit ki jàkkaarloo ak dee mu wóor ko ne amatul rëccuwaay, amatul muccuwaay, foofu tuub dootu fa am njariñ. Moo tax Yàlla yedd ko ne ko alaana xaar ba léegi, waqad xasayta te yaa ngi doon mooy di mooy rek, di Yàlla yàllu di noggatu xablu ca bu njëkk, wa kunta nga bokkoon nekk minal mufsidina ci yàqkat ya, lu ne nga def ko ci kaw suuf ci ñaawteef. Woote ne yaay borom bi gën a kawe, woote ne xamoo beneen Yàlla bu dul yow, rey nit ña, liggéey loo leen, def leen xeeti ñaawteef, mbugal leen, daggate seeni cër, lu ne def Firawna def na ko. Firawna yekk bari bépp buur bu Yàlla yilifloo ak nguur ngay jalgate ci kaw nit ña, ku la neexul nga tëj ca kaso ga ci say pexe, wala nga rey, di xañ borom xaq yee seen xaq, di jalgate alal réew ma, di ko séddoog say xarit ak say bokk. Yow yaa ngi Firawna de, waaye Firawna mu ne am na Muusa, loolu Yàlla dogal. Fali yow ma tey nag Yàlla ne ko nu na jiika danañ la musal, nu na jiika danañu la musal bi badanika ci saw yaram, yaram wi du soppeeku, li takkuuna ngir nga nekk aayatan di kéemtaan, nit ñi di waaroo ci yow, li man ñeel ka nga xam ne xalifa ka nekk na sa gannaaw. Ña jiitu woon moom jiitu nañ, waaye ñi ñëwaat sa gannaaw yëpp nga nekk aaya ci ñoom. Way na kasira nag ñu bari nag mina naas ci nit ñi la xaafiluna way sàggan lañ an aayaatina, ñu bari ci nit ñi aaya Yàlla yi day gaar feeñ fes, ñu sàggan, duñ ca xalaat, duñ ca waaru, duñ ca jàjjoo. Kon Firawna foofu la mujj. Banu Israël nag borom bi ne wala xadd sa dëgg-dëgg bawwa naa wàccee nañ bani Israila mubawwa a sidqin wàccuwaayu dëgg. Gannaaw bañ xalagee seen noon ya, wàccee leen ci dëkkubaay yu baax, ñu wuutu leen, wuutu lépp. Warzaqnaahum ñu wërsëgal leen mina tayibaati ci way teey. Fa maxtalafu wuute wuñu xatta jaaw ma dikk leen al ilmu xam. Ñoom jàngoon nañ ca Tawreet melokaanu yonantu, Mi ngi ñëw ñu gëm ko, werante wuñ ci, wuute wuñ ci ba yonentu feeñ, ñu door a commencé werante ka sikki sàkk nag. Moo tax mu ne fa maxtalafu, wuute wuñ, xataa jaaw ba dikk leen al ilmu, xam nga lañ xamoon ci melokaanu yonentu yëpp feeñ ci Muhammad, ñu waroon koo gëm noppal seen bopp. Waaye boobu lañ commencé wuute, ñenn gëm ñenn weddi. Loolu firi la. Beneen firi mooy fa maxtalafu, wuute wuñ, xataa jaawum ba dikk leen al ilmu, xam-xam bàyyi ko fa Yàlla muy Tawraat. Daawuñu wuute ci mbirum diine ba Tawraat ñëw, atte bi Yàlla nekk ci, ñu commencé di wuute. Moo tax Yàlla ŋàññe leen ci loolu. Wuute ci diine aw ŋàññ la. Diine daa war a boole aw nit, daa war a tax ay nit mbokkoo àndoo, waaye warta teqale, warta jur ak noonoo ci diggante yi de. Balaa Yàlla di yónni yonantu daal, ñoom xamoon nañ ak nubuwaam ak lenn ci ay màndargaam. Ba mu ñëwee lenn ci ñoom weddi ko, ñenn gëm ko. Kon ak wuutee ngi noonu. Yàlla ne yonantu fa in kunta, boo nekkee fii shakkin, xitaab bi ci yonantu la jëm, waaye yow lay waxal, keneen lay waxal ku dul yonantu, ndax yonantu amul benn sikki sàkk ci li Yàlla wàccee ci moom. Kon jullit bi, yow nit ki, fa in kunta, boo nekkee fii shakkin, ci sikki sàkk, mimma, ci la nga xam ne anzalna, wàccee nañ ko, ilayka, mu jëm ci yow yonantu. Maanaam li ñu wàccee ci yonantu, képp ku ko sikki sàkk, loolu uslubu taarid la. Fas al laajal alladina, ña nga xam ne yaqra'una, ñooy jàngal kitaaba, téere, min qablika, ci la njëkk. Laajal boroom xam-xam yi ba jantub tey, boroom xam-xam bu xóotal foor ci xam-xam, bu amee tawfiix tuuti rek xam dara ci alquran, xam-xam ba dana ko yóbbu ci njub, dana ko gëmloo Yàlla. Liggéey bu nit xarañ ba foor ca, bu jàngee alquran xam ko, loolu dana ko delloo ci Yàlla, gëmloo ko Yàlla. Benn boroom xam-xam dajee naag kilifa gu mag ku yilif ab usine, société bu rëy rëy, ay junne nit di ca liggéey. Bu ñu waxtaanee mu laaj ko luy sa liggéey, mu xamal ko ne moom daa yilif usine bu mag, wax ko la muy liggéey ak mbooloo yi cay liggéey ak nañ ñi bare ak fa liggéeyee jëm. Mu ne ko léegi ma laaj la ay laaj, ndax usine boobu bu fekkoon ne yow doonoo directeur ba, kenn doonu ko, amul directeur, ndax liggéey ba mën naa continuer di dox, di jaar ci fi mu war a jaar, mel ni mel ay at? Mu ne ko loolu kay lu jomb, lu sori, lu bënt nekk ngi noonu. Usine bi mënta dox ñetti fan te amul njiit lu mat, lu xam, ñëpp di ko bàyyi xel, di def seen liggéey. Mu ne ko ah, man de gis naa usine bu gën a rëy sa bos, te boobu mooy àdduna, àdduna ak li ci biiram yëpp, te lépp a ngi dox de, di nosu, jant di fenk waxtu waree fenk, di so waxtu waree so, naaj di tàng fu mu waree tàng, sedd di ñëw bu waree ñëw, taw yi di wàcc seen waxtu, guddi di lëndëm, bëccëg di leer, ndox ya ci seen place, ngelaw yi di ngelaw, gàncax yi di sax, yii dee di dee, lépp a ngi dox ci programme bu nosu, bu xarala, bu xarañ. Xanaa usine bi war naa am directeur moom it. Kooka xalaat ca la duggee ci lislaam. Directeur usine bu mag bi mooy Yàlla subhaanahu wa taala, maanaam mooy aji bind àdduna bi, mooy ki nose doxinu àdduna, lépp di dox ci programme nam ko soobee moom borom bi azza wa jal. Loolu la ko niruleel, nga xam ne kooku xam-xamam ak liggéeyam rek moo ko yóbbu ci lislaam. Baraana ku jàng woon am paj, def taxasus ci doomu aadama ak na muy sosoo, na muy formé woo, ay jaar-jaaram ci biiru yaayam ak waxtu wu ne na muy mel ba ni muy ñëwee ci àdduna. Waaye ba mu jàngee la ci alxuraan wax, looloo ko dugal ci diine. Am na ko bind mutaabaqatu ilmil ajinna lima fil kitaabi wa sunna. Al ajinna jamu al janin, doom yooyu ne ci biir seen biiru yaay juddooguñ. Xam-xam lim ci wane muy lu sax, ñaata fan lay am soppeeku doon lii, ñaata fan lay amaat soppeeku, loolu yëpp dafa dëppoog li alquran wax, xadis yu wér ya wax ko. Moo tax lislaam ay diiney dëgg de. Boo ci sikk sàkkee rek, fas al laajal alladina, ña nga xam ne yaqrawuna, dañuy jàng alkitaaba, téere ba, min qablika, ca la njëkk. Laqad jaaka, sa dëgg-dëgg dikkal na la alxaqu, dëgg dëgg moo la ñëwal yow Muhammad, min rabbika. Alquran ji dëgg la, Jibril mi la ko indil dëgg la, yow dëgg nga, lim la indil di lislaam dëgg la. Kon laqad jaaka alxaqu min rabbika fala takunanna, bul nekk mukk minal mumtarin, ci way sikki sàkk yi.
Miraawu wala miryatu mooy werante. Imtira nag mooy sikk sàkk, maanaam nit di weranteeg boppam, ñu ne imtara, nga xam ne iftiaal la, boppam lay weranteel, loolu mooy sikk sàkk. Wala takuna na bul nekk mukk min alladina ci ñi nga xam ne kadabu wedd nañ bi ayatillah, bul bokk mukk ci ñi weddi aaya Yàlla yi. Boo ko defee fa takkoon da ngay nekk minal xaasirina ci way perte ya, boo koy def di perte. Yàlla nañu Yàlla musal ci perte. Inna alladina naka ña nga xam ne xaqat yay na alayhim ci ñoom kalimatu rabbika baatub sa borom, ñi baatub mbugalu Yàlla dal ci seen kaw, ñooñu moom laa yu'minuun duñ gëm. Lu leen nit mën a wax ak lu leen nit mën a wan duñu gëm. Am na ñoo xam ne wax bareewu ko, mbir fesewu ko, luñ mën a dégg luñ mën a gis weddi rek. Yàlla nag ci dogalam ak xam ay jaamam, xam ñi texee di ñi nga xam ne liñ nekk buñ deewoon mbugalum Yàlla dal seen kaw junni at, boo leen delloowaat ci àdduna ñu delloowaat di weddiwaat. Walaw ruddu la aadu lima nuhu anhu. Ñooñu xaqat alayhim kalimatu rabbika. Bul jàpp mukk ne Yàlla dafa tooñ aw nit, bind leen rek waral ci ñoom ne ñii ci mbugal ak texee di la ñuy nekk, mënuñoo baax, faw dañuy bon. Gëm gi wér ci gëm dogal mooy nga xam ne Yàlla dafa xam ay jaamam, xam lii xew lépp, lépp luy xew ca bind gaag ba àddunay tukki. Ci misaal pour mu jege la yow, dafa mel ne xew-xew boo xam ne moom yow seetaan nga ba xam fa mu tàmbalee fa muy jeex, nay ab match football ak lu mën a doon, yow xam nga lépp, xam fa muy mujj, xam ku ne lam ciy taxawee lam ciy def. Léegi ñu tegaat ko nag muy commencé waat, fu ñu yeggul nga naan nit ñi nii lay demee, bu ñu àggee minute sàngam lii mooy xew, kii mooy def lii, te lu ñu àgg rek loola noonu lay demee, ndax yow da nga sax xam dafa jiitu, da nga koo xooloon ba noppi, te ñi ngay waxal nag ñoom xoolaguñu woon, xamuñ lii xew. Li Yàlla di xabaar ci nit ñeeg seenu texee deeg ñim waral ci ñoom mbugal ak ñay texeeg lépp daanaka noonu nga koy misaale, xam gim xam ñëpp rek ku ne lay doon mbiram. Te ki texee di ne ci yoonu mbon, kay dem safara di réccu ak di mébét bu ñëwaatoon ci àdduna def lu baax, bu ñëwaatoon it na meloon lay mel. Waaw, moo tax Yàlla ku maandu la, ku dund 100 at di ko mooy mu mbugal la 10,000 at it tooñut la, ndax xam na ne si 100 at yi bu la bayoon ci àdduna 10,000 at it mooy ko dong li nga ne woon 100 dong ngay nekkee waat, dara du soppeeku. Bu la mbugalee millions yi at kadalika, boo doon dund loola li nga fi nekke woon dong nga fi nekkee waat. Walaw jaatum doonte dikkal na leen kullu aayatin bépp kéemtaan, ñoom na ñoo xam ne du ñu gëm mukk xattaa yarawu, lu dul dañoo gis al azab al alima mbugal mu metti ma. Firawna kenn la ci ñoom comme ni mu ko dalee, jàkkaarloog mbugal mi rek kay tax ñu gëm, te foofa gëm amutu fa njëriñ ndax tëj nañ bunti tuub ya. Sadaqallahu al azim.